Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdu wa shukru li rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin. Salli ala sayidina waliyina xudwatina xabibina shafiina wa alihi wa sallimi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem téléspectateur u Leral TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen nuyu nuyub lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp, muy nuyub tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayiba, waaye di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di santaat bu baax sunu borom subhanahu wa taala ci tawféex gim ñu defalati ba ñu mën a jàkkaarlooti ak yéen ci bërëb bii di Leral TV, waaye ci waxtu wii di guddi aljuma, waaye ci seen jotaayu xam-xam akuk taalibe gi ngeen miin, te di ci ànd ak seeni ñaari mbokki taalibe, seeni ñaari mbokki jullit, muy Boubacar Konaté moom Serigne Béthio ak Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. Maa ngi nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan yëpp, waaye di nuyu waa kër gi, dale ko ci Alaaji Birahim Touré, di ko ñaanal at mu yees mii ñu dugg, Yàlla na suñu borom dolli ay xéwalam, Yàlla na suñu borom yokk ko, waaye liggéey bii nga xam ne ngànk ànd koog mbooleem seen waa Leral TV bi, Yàlla na leen suñu borom defal ndam te yokk seeni mbir, te objectif yi ñu am ci at mi Yàlla na leen ci Yàlla jàppale bi jaay Moustapha al Karim. Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax Samb, di la ñaanal gudd fan ak wér, xéwal yuy dolliku. At mi dugg nañ ci ba am ci fukki at ak nangam. Démb la ñu jógee, barki démb la ñu jógee ci yow mu Ashura, muy fukkeel bi fan. Nu màggale ko ni ñu ko màggale ci réew mi, suñu borom defal nu tawfiix ñu fekkee ko. Yàlla nañ ko fekkee at yu baree baree bari. Suñu borom def jàmm ci réew mi. Ñi nga xamante ni ñoo yor réew mi, dale ko ci son excellence le président de la république, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla na ko Yàlla dolli wér ak mboolem gouvernement am bépp, ak mboolem fu nit di yëngu tey yëngu ci lu baax tey defar réew mi, ak mboolem réewum jullit yépp nag. Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax, di amaan mbégte ak contentement ci jàkkaarloowaat ak yow fii ci plateau bi. Xam naa ni téléspectateurs yi nam nañu ko, ndax ñaari ajuma ngi yoo xam ni jotaay yi amoon la ñuy tegaat ngir programme yi ak yëngu-yëngu yi, ñu koy dogal ngant ñëpp nag, di leen ci jéggalu. Ñoo ngi jot message yi ci réseaux sociaux yi, TikTok yeeg yooyu yëpp, ak ñi nga xam ne dañuy woo sunu ay téléphone ngir laajte, waaye lépp rek jàmm la nekk ci liggéey bu mel ni bii rek, te di ci dogal ngant ñëpp nag. Kon maa ngi lay nuyu bu baax te di la jox nga nuyoog téléspectateurs yi.
Waaw, jërëjëf. Ahasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani ibadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubarik sarmada halal lazi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi al muqaddamat rabbiya washrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi bitim réew, mboolem téléspectateurs yi topp Leral TV, rawatina seen émission bopp bi nga xam ni yéen a ko moom, mu jotaayu xam-xam akuk taalibe, ngeen ciy baaxoo ànd ak nun guddig àjjuma gu jot ci waxtu wi. Dellu seeti nanu kon di leen waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mboolem ñuy topp émission bi yëpp, Alaaji Boubacar, waaye noo ngi baalu ñëpp ak di leen baal, di ñaan suñu borom boole nu jéggal ci at mu yees mi, te defal na ko atum naataange, atum tawféex, atum barke.
Jéggal nu rëcc rëcc ya weesu ca at ma weesu, waaye dëgëral nu ci ndimbalam ak tawféexam ci li mu bëgg ci at mii nga xam ne moom la ñu dugg. Waaye noo ngi ciy siyaare waa télé bii di ko jiital Alaaji Ibrahim ak mboolem ñi mu àndal ñëpp, di siyaare ñi nga xam ne ñoo ne ci réseau bi, ñoom Alim Badara ak ñi mu ko àndal. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñiy topp émission bi yëpp. Alaaji Bokar, ñoo ngi lay nuyu bu baax yow itam, te di la fay ab nuyoo, te di la ñaanal it suñu borom dolli la ndimbal ak tawféex.
Amiin.
At mu yees mii Yàlla na ci say xéewal gën a dolliku.
Amiin yaa rabbal
Sëriñ bi gën a dolli xam-xam bi te gën koo barkeel.
Amiin.
Te gën cee def njariñ loo xam ne saa su ne ñu di ko jariñoo. Ñoo ngi nuyu it ñi ñuy topp ci internet bi saa su nekk, muy ci YouTube beeg Facebook beeg ci jumtukaay yooyu, ne ci réew mi ak ne ci bitim réew, te di leen dalal jàmm ci bis bi ak ci at mu yees mi. Kon nag kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf Serigne Saliou ci nuyoo bu am solo boobu. Tey nag nu fas yéenee ñëw rek ci actualité bi, ndax xam nga ni fi ñu tolloon te tegoon fa suñu baaraam mooy ci diggante Serigne Touba ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diggante boobu it fañ ca tegoon suñu baaraam, ñi ñuy topp xam nañu ko. Waaye nag ñu ñëw ci actualité bi te mooy at mu yees mi nu dugg. Bu ñu waxee at mu yees mi nag ci ñun mooy hijriya, nga xam dañ koy date ci rañaan gi 1446. Yàlla nañ ko fekkee at yu bari. Waaye Serigne Saliou, ñu fas yéene waxtaanee yow mu Ashura, mooy bisub fukkeel bi ci weeru muharram bi nga xam ni mu nga xam ne moom lañ jàppe bopp at mi. Loolu nag ànd ak at mu yees mi ñu dugg, nga xam ne bis la boo xam bis bu màgg la, bis la boo xam bisu cant la, moom yow mu Ashura. Bis la boo xam jullit bu ko fekkee war cee sant Yàlla, góorgóorlu dolli ci sa jaamu Yàlla, waaye njukkal Yàlla, bàkk ko, màggal ko, te loo xam lu baax lu ne nga def ko ni ko yonent bi daan defee sallallahu alayhi wa sallam, mooy di ko woor ba amoon yéene wooraale taasuxaa. Mooy lan? Mooy juróom-ñeenteelu fan bi. Kon nag Serigne Saliou, ñu ubbee ci at mu yees mi.
Wallaay Alaaji Bokar, wax nga dëgg na at mu yees day lu am solo ci ab jullit, di lu am solo sax ci nit, ndax nit kuy dund ko ne mook at yi ñoo bokk nekk ci dund bi. Ndax kuy dund faaw nga dundee ci espace ak temps. Espace ak temps nag mooy indi ay at. Alxuraan sax nee na nii muy duggalantee at yi ñuy dem ak a dikk ak bis ak weer yi, da cee bëgg a wane ak màggam ak kii maanaam. Ndax moo tax muy wax ni inna fi xalqi samawati wal ardi waqtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab. Léeg-léeg nga dégg ko mu wax ni na nga xam ne kat sàkk gi ma sàkk bis yi ak weer yi ma mi ngi jóge ci sàkk gi ma sàkk jant bi ak weer wi. Huwa allazi jaxala shamsa diyaan wal xamara nuuran, waaye wa qaddarahu manasila li taxala moo xadada sinina wal xisaaba.
Dëgg la.
Xadada sinina wal xisaaba nag moo waral ñu dugg ci at di génn at, mooy defal leen jant ak weer mu cay juddoo ay bis, ay guddee ki bëccëg, kon ay bis ak i weer, ngir ngeen mën caa natte ay at ak i bis ak i semaine, mooy xadada sinina wal xisaaba. Maa xalaqallahu saalika illa bil xaqi. Loolu nag seen borom def ko lu dul ci dëgg. Te na ngeen xam ne nu fassilul aayaat yi da cee fas yéene teqale sax ay kiimaanam, waaye li qawmin yaalamoon, ci ñi nga xam ne ñoo xam. Kon ndekete sax dugg at, génn at, daloo at, loolu dafa bokk ci li Yàlla wane ay kiimaanam, li Yàlla wane mandargam yàllaam ji. Waaye ci kaw nag ñi am xam-xam te di ko settantal. Kon ndekete jullit bi saa yu duggee at, génnum at, ndekete war naa jéem a jàng dara ci lim génn ak li muy dugg. Loolu tax suñu borom dina ko wax, ndax weer yi ak bis yi suñu borom moo leen sàkk. Inna hiddata suhuri hindallahi isna hasara sahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun hurum saalika diinul qayyim fala taslimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaafatan kama yuqatilunakum kaafatan waxlamu anna Allaha mahal muttaqin. Muy fukki weer ak ñaar yi nga xam ne bi mu sàkkee asamaan suuf rek nee na la tàmbali woon. Waaye Alaaji Bubakar, bu ñu duggee ci at mu yees, ab jullit li mu war a njëkk a jàng ci at mi mooy day at mu am solo ci jullit. Jullit ci biir ak jaamu yàllaam daf ci am loo xam ne suñu borom da koo tënk ci biir weer yi ak bis yi. Waaye weer yi mu ko war di natte nag mooy weer yi lislaam yi, mooy weeru hijriya. Bu ñu waxee hijriya sa xel dana dem ci gàddaay gi, mooy bis bi yonent bi àgg Madinatu Munawwara, mooy gàddaay gi.
Wallaay. Mooy gàddaay gi.
Xam gàddaay gi Makka la déparé, waaye bisu àgg ga nag mooy moom lañ jàppe bopp at mi, moo tomboog tolleeg bisub Xaasura nga xam ne ca la àgg. Moo war a sabam yeggee fekk yahuud di ko woor. Waa kër Moussa ca la leen laajoon question ba: lu ngeen jublu ci lii?
Wallaay.
Ñu ne ko kat sunu soppe ba ci la amee woon ndam, waaye Yàlla ca la labale woon sunu noon ba mooy Firxawna. Mbég mooma nag moom la ñuy feete ba di ko woor. Mu ne leen gënul leen noo yey ci Moussa.
Wallaay ndeysaan.
Daal di koy woor, digal saxaaba yi ñu di ko woor. Nga xam ne njëkk lislaam di ñëw, woor bisub tam Tasuuxa farata la woon ci jullit ñi.
Dëgg la.
Xam nga njëkk Ramadan di ñëw laa bëgg a wax.
Njëkk Ramadan.
Xam nga Ramadan Woor weeru tam xarit boobu mooy bisub Xaasura la yonente bi njëkk di woor mook saxaaba yi ay at, booba farataalagul ci nun koor.
Booba weeru koor wàccagul.
Weeru koor wàccagul. Booba nag woor ko farata la woon. Bi weeru koor wàccee nag la ko yonente bi def muy sunna su dëgër, soo xam ne su baax la, ndax leer rek mooy farata, ndax kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum bii lañ tax taqun.
La'allakum tattaqun.
Kon xam nga ne dëgër na, ndax moo doonoon farata ji njëkk ja. Loolu nag mooy atum hijriya. Kon foofu la ñuy datee 1446 bi yonente bi àggee Madina ak ren mi ngi toll ci 1446. Loolu ab jullit du ko war a xam.
Wallaay ndeysaan.
At yi nag li tax mu am importance ci jullit mooy ak jaamu Yàlla daa am ko ci lonkal, muy góor muy jigéen. Xam nga bu dee aj Makka ay weer lañ koy def, alxajju ashurun maxlumaat.
Maxluumaat.
Waaye weeri aj dañuy aj Makka weer yun xam la, waaye weer yin ko xamee du weeri tubaab, dooni janvier la wala février wala mars, déedéet.
Dëgg la. Dëgg la.
Dañ koy natt ci atum jullit, ne la weer wii ak weer wii ak weer wii mooy doon weeri aji. Weeru koor dafa tënku ci weer, ndax yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykum as-siyaamu, waaye sahru ramadaana, waaye weer wan la ci biir weeru jullit lañ koy génne.
Sahru Ramadan.
Yaa ngi dégg, weeru rajab noonu, ashurul hurum noonu, arbaxatu hurum noonu. Waaye ci biir jaamu Yàlla yooyu itam mu concerné waat wàllu jigéen ñi. Xam nga ni Yàlla dafa dogal jigéen nit di gis mbaax, fan yooyu muy wàññi, fan yooyu dafa concerné at mi.
Di gis mbaax. Dëgg la.
Waaye niki noonu it Yàlla moo dogal dund ak faatu. Ku mu dogaloon nga am soxna, Yàlla dogal mu am borom kër, moom soxna si borom kër ba njëkku koo wàññiku, daa am lu ñuy tudde idda. Idda yi ku faatu loola 4 weer la ak 10 fan. Wala siina yatawafawna minkum wa yatharuuna aswaajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashurin wa hasra fa isaa balaxna ajalahunna fala junaha alaykum fii ma faxalna fii anfusihinna bil ma'ruf wala bima ta'maluna xabiir. Xam nga ko sa borom kër faatu ku ne war nga koo ténji 4 weer ak 10 fan. Waaye 4 weer yooyu ak 10 fan ñu bari dañuy def erreur, dañ koy wàññi ci weeri tubaab, te l'islam tërale wut noonu
Weeri tubaab yi. Dëgg la, si calendrier grégorien.
lañ koy wàññee.
Dëgg la.
Nekkate loolu it erreur la. L'islam daa bëgg nga wàññee ko ci weeri jullit, ma ngoog muy hijriya bi, te bañ koo def ci miladiya bi.
Mooy calendrier hégirien. Dëgg, muy hijriya. Dëgg la.
Kon bo loolu nag li la koy may mooy faaw ngay xam kon at mi fan la toll ak weer yi fan la toll.
Boo ko xamul doo jaamu Yàlla.
Doo mën a jaamu Yàlla googu jaamu Yàlla lu secret la,
Maanaam temps lu sacré la. Ndax sunu lépp Yàlla da koo tënk ci temps.
da ko tënk ci temps.
Julli ci temps la tënk. Koor ci temps la tënk. Waaye Sëñ Saliou, asaka nag.
Ah, asaka asaka ci temps bi la tënku, ci temps bi la tënku.
Asaka ci temps la tënku. Aj Makka. Kon boo xoolee juróomi ponk lislaam yi, mooy seere, baatu seere yi: julli, woor, natt asaka, aj Makka. Ñeent yëpp ci temps la tënku.
Dafa tënku ci temps ak leneen leneen ba ci borom kër gi.
Ak yeneen ak leneen ak leneen.
Yàlla dana dogal fase dana am léeg-léeg, ñu ne la li fi ak nag fase mi matagul ñetti fase, maanaam iddaam jeexagul, mën nga koo fayle. Idda ji nag benn day doon ñetti mbaax wala ñetti weer, waaye faaw nga xam ni ci weeri lislaam yi ci nga koy natt, mën a xam yooyu.
Wala ñetti weer. Dëgg la.
Wala ya isna minal mahidi min nisaikum in irtabtum fa hiddatahunna salasatu ashur wala i lam yahidna wa ulaatu lahmali ajalahunna an yadahna hamlahunna. Kon yooyu xeetu atte yépp, diggante gis mbaax, diggante fase, diggante ba ci yi walloona sax lillazina yuwalloona min nisaihim tarabbusu arbaati ashurin fa in faa'u fa inna laa ghafurur rahim wa in hasamu talaq fa inna laa samiun alim. Nga xam ne dafa bari kon ci biir jullit bi, mu jullit bu góor mu jullit bu jigéen, ci biir xibaadaan mooy ak jaamu yàllaam, yoo xam ne daa tënku ci temps bi, mooy ci ay weer ak i bis yoo xam ni pour nga mën caa jaamu Yàlla faaw ngay mën a xam weeru jullit mi ak atum jullit mi fan la toll, ndax ci nga ko war a wàññi. Waaye ñu bari ci noonu fi ñu toll dañ loolu duñ ko xam.
Déedéet.
Ba daanaka sax da nga naan 4 mois yi daal janvier la, février, mars, avril, ba teg ca 10 fan, fekk du noonu, sariya tëralewut noonu.
Waaw, fi mars ak teg ci fukki fan. Wallaay ndeysaan.
Moo tax yooyu it lu mat a xam la.
Waaye am ci weer yi it ashurul hurum.
Asrul xurum,
Mooy ñeenti weer yi nga xam dañoo tedd lool.
wallaay ndeysaan.
Suñ borom def ci ay kiimaanam. Ba tax weer yooyu fu mu mës a jote sax arab yi daawuñ ci jàmmarloo. Maanaam daawuñ ci, Yàlla du ko tere.
Déedéet, Yàlla da ko tere.
Nga xam ne weer yooyu it muharram ci la bokk.
Waaw, te moom mooy moom sax moom daa mel ni bosam bi sax daa firi tur wi. Xam nga arbaatu xurum, ñeenti weer yu nu warmaal, moom rek moo ko tudd muharram, lu nu warmaal.
Mooy lu nu warmaal.
Xam nga moom mi ngi jógee ci baatam xurum jooju noonu.
Xurum, waaw, mooy lu am warma.
Dégg nga si mina mawliduhu muhassamu mubarakun, nga muhtaramu ak muharramu ñoo bokk benn yax.
Muxtaramu. Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne weer wun warmaal, nga xam ne asuru xurum bii ñu dugg nii muy tam xarit da caa bokk, moo njëkk caan mi.
Nga xam moo njëkk ci at mi. Dégg nga it waa man yuhazzim hurumatillahi.
Xurumatillahi, baatum xurumaat googu mooy jam la ci baatum xurum, moo tax xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Su borom nee na yooyu weer bu ngeen ci duggee laataa sax lislaam, buñ musaan di xare wala ñuy xeex, buñ duggee ci weer yooyu dañuy teg ngànnaay yi.
Dañ koy arrêté.
Su borom ne falaa taslimu fiihinna anfusakum, tooñkat araamal naa ko ci wépp waxtu. Waaye ñeenti weer yooyu la raw. Bu ci kenn tooñ sa bopp, bu ci kenn tooñ sa mbokk. Daan ne tooñ foo ko defee woon fu dul ci ñeenti weer yooyu rëyoon na, waaye defee ko ci biir ñeenti weer yooyu daa gën a rëy. Niki noonu topp Yàlla foo ko defee woon ci dul ñeenti weer yooyu dana rëy, waaye boo ko defee fii dañ koy ful. Waaye ak tooñ it kasaale ko noonu lay mel, ndax day weer yu sakkere. Xam nga suñ borom daa moom bis yëpp, bis moom weer yëpp, waaye daa am yum jagoo waatal boppam nag. Xam nga jàng nañu suñu borom di wax ni na ngeen xam ne kat wa zakirhum bi ayyaamillah inna fi zaalika la ayatin li kulli sabbarin sakoor.
Bi ayyaamillah.
Ku ne xam ne moom moom bis yëpp, Yàlla moom moom weer yëpp. Kon bu wëlbatikoo na am yum tànn saa weer yi bopp, ñu tudde ko ñeenti weer yi gën a xej ji yim warmaal ak saa bis yi bopp.
Yi gën a xejj.
Kon dak loolu tawkiit la gu muy wane ne feeñal na ci lu mu feeñalul fépp, def na ci lu mu deful ci ñëpp. Loolu nag weer yu ñu dugg da caa bokk, mooy bopp at mi.
Moom muharram, moom ak zulhijja ak rajab ak diggi tabaski.
Muharram, silhijja ak rajab ak diggi mooy silxiqda.
Zil hiqda.
Nga xam ni ñett yee dañoo taqaloo,
Rajab moo ca sori.
rajab daal di beru, ndax ñaar yin génn ak bii nu toll ñoom ñett dañoo taqaloo, mooy digg bi ak tabaski mi ak tamxarit, xam nga ñoo taqaloo.
Mu ngoog. Ñoo taxaloo.
Rajab daal di beru, moo tax ñu tudde ko rajabul fard.
Waaw.
Bu ko defee nag ñoom ñeent ñooy nag ñoom la ñu tudde arbaxatu hurum. Moom la alxuraan inna hiddata suhuuri hindallahi isna asara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaxatu hurum. Ak fa isan salaxal ashurul hurum faqtulul musrikiina haysu wajadtumuhum wa xusuhum. Kon nag Alaaj Boubacar, jullit bu ne war naa jéem a yittewoo weeru lislaam bi, yittewoo fani lislaam yi. Tey la lan, comme ni ngay yittewoo xam ni tey la le 16 wala le 17 ci weeru tubaab, jullit bu ne war nay xam weeru wolof yi, moom lañ koy wooyee ci wolof, waaye weeru jullit ñi fan la toll.
Waaw. Weeru jullit la. Wallaay.
Ndax kat sag jaamu Yàlla da caa aju, muy góor muy jigéen, ndax yéenay wàññi ci ay bis ak weer yëpp mu concerné ak jaamu Yàlla, ci weeru jullit lañ ko war a wàññi, ndax loolu la lislaam santaane.
Wallaay ndeysaan. Waaye sëñ Saliou, weer woowu tedd loolu muy weeru muharram, suñu borom def ñu fekkee ko. Ñaareel bi nag mooy ci biir muharram suñu borom feeñal ci yawmu ashura, mooy fukkeel bi fan.
Yow mu Ashura, bisu fukkeel bi,
Waaye muy bés bu tedd it nag, bokk ci gën a tedd ci bis bi.
bokk ci yi gën a tëdd ci bis yi.
Waaye fi may njëkk a tàmbalee mooy muy bisub cant.
Bisub cant la,
Maanaam bisub tamxarit bisub cant la, bisub mbégte la, te loolu jullit bu ne war na koo xam, boole ko ci ak dundam.
bisub mbég la.
Mooy képp ku Yàlla may tawféex nga fekke bisub tamxarit, mooy Yàlla defal na la tawféexu nga yokk sa jaamu Yàlla te yokk koo sant. Ndax lan moo tax? Mooy lépp lu yàllay feeñal ci biir bés bu mës a màgg bu ne, ba tax bés boobu màgg, na nga xam ne feeñal na ko ci bisub tamxarit.
Wallahi.
Ndax suñ borom lii tax bés màgg mooy Yàlla da ciy feeñal kéemaanam.
Ay yëfam.
Fi mu ne boo xoolee laylatul xadri, li ko tax a màgg mooy kéemaanu Yàllaa ci feeñ, mooy alxuraan a ci wàcc, nga xam ne day leeruk Yàlla, nga xam ne day waxi Yàlla.
Alxuraan.
Waaye tey ci ñi gëm sunna, ci ñi gëm gàmmu, boo gisee gàmmu màgg, li ci feeñ mooy leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye boo gisee laylatul israa mu nekk guddi gu màgg, mooy Yàlla da caa feeñal kéemaan goo xam ni ku dul Yàlla mënu ko.
Ku dul Yàlla mënu ko.
Mooy Yàlla da cee wane màndarga moo xam ni day wane ni Yàlla rek ay Yàlla.
Yàlla rek Yàlla.
Ndax dafa waxoon ne allahu alladi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mislahunna al amru baynahunna anna allaha ala kulli shay'in xadir bi kulli shay'in ilma.
Yatanassalul li taxlamu ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahaata bi kulli shay'in. Wallahi ndeysaan.
Juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf maa ko sàkk, waaye diggante bi dama ciy feeñal sama mbir, dama ciy wàcce sama mbir. Sama mbir moomu nag li tax ma di ko wàcce mooy wan leen ni man Yàlla rek a Yàlla, te man Yàlla rek maa man li kulli shay'in xadir.
Wallahi man rek Yàlla.
Sama kàttan gi lottul ci dara, dama leen koy feeñalal ci ay yëf ba ngeen xam ne man Yàlla rek maa Yàlla.
Wallahi wallahi ndeysaan. Man rek Yàlla.
Lu toll noonu la Yàlla feeñal ci laylatul Israa. Moo tax mu ne subhaanallazi asra bi abdihi laylam ilal masjidil aqsa alladi barakna xawlahu min ayatina.
Bi habdihi min al masjidil haram barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina.
Gis nga barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina.
Min ayatina.
Yàlla foofu dafa bàkk boppam ne tudd naa sellu ki nga xam ne moo rañaane jaamam bi minal masjidil xaraami. Gis nga masjidil xaraam mooy jàkka jamu warmaal, ilal masjidil ak ca jàkka ja ja gën a sori muy Jérusalem.
Haram jàkk jun warmaal. Aqsa gën a sori mas muy Jérusalem.
Yàlla na nag li nuriyahu ngir ma won ko ci samay kéemaan man Yàlla.
Min ayatina. Wallahi.
Waaye it yonent bi jóge fii fekki boroomam, loolu it di kéemaan goo xam ni Yàlla sax neewul yonent bee ko def, dani man maa rañaane yonent bi, maa ko yëkkati.
Maa ko rañaane.
Kon gis nga kéemaan gi Yàlla feeñal foofu. Looloo tax Laylatu Israa i màgg.
Laylatul Israa yi rëy.
Waaye Sëñ Saaliw, boo jëlee nisfu saxbaan la ca feeñ a tax mu màgg.
Nisfu saxbaan la ca feeñ a tax mu rëy.
Kon bis bu ne la koy tax a màgg mooy la ca Yàlla feeñal.
Ba ci tabaski la ca xew ak maa Ibrahima
Ba ci tabaski la ca xew ak maam Ibrahima moo tax tabaski màgg, ba tax mu bokk ci xiid yi, mooy ci feet yi.
mu màgg lool. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te tabaski kenn weddiwul ni bisu cant la.
Déedéet.
Gis nga mboolem kiimaan yooyu yi, kiimaan yi Yàlla feeñal ci bisub tamxarit dajeendoo ci benn bis, tamxarit rek am tawfeex boobu.
Moom rek ko am.
Maanaam li Yàlla feeñalandoo ci ay kattanam ak ay potentialité am ak ay mën-mënam, bis bi mu ci tànn mu ëpp ca doole ci lim feeñal ci wàllu saayir, ci lim mooy bisub tamxarit,
Te la ci gën a yéeme mooy fekkantewul ci nga xam ne kon bis bi ñor na Yàlla.
te fekkantewul. Kon Yàlla da ko tànn, day bis bu ko ñor.
Waaw, du ko ñor, day def lii téewaat ko ba ñëwaat ma defaat ko ci
Waaye diggante Aadama ak Sayyiduna Muhammad, xool ni mu soree ci ay at.
ni mu soree.
Waaye Yàlla tànnal na ci kenn ku ne, maanaam am na ca événement bi gën a rëy, Yàlla nga ko xewal ci bis bi.
Ci bis bi.
Kon da nga xam ni kon hasard amul.
Waaw, asaar amul.
Bindkat ba nee na croire au hasard, c'est ignorer l'origine des causes.
Wallaay, ak ni Yàlla bëree bis.
Ak ni Yàlla bëree bis, romb fi bis yëpp, waaye dafa am bis yu mu tànn, daan ne wa zakkirhum bi ayyaamillah, na nga leen fàttali bisu Yàlla yi.
Bi ayyaamillah. Gis nga inna fii daalika day denc ca bisi Yàlla ya la ayatin li kulli sabbaarin sakkoor.
Waaw, la ayatin ngir képp koo xam ne tey cantaakoon.
Mu ñaakoon nga yaay mën a jàng yooyu.
Kon gis nga tamxarit, képp ku dul muñaakoon doo santaakoon, mënoo xam kéemaan gi tamxarit doon.
Déedéet, doo ko xam.
Kon bisu cant la. Li tax nag mooy Yàlla it buy màggal suuf, suuf suñ la ne dafa màgg, Yàllaa ci feeñal kéemaanam.
Mbiram a tax mu màgg.
Gisoo inna awwala baytin lallazi bi bakkata mubarakan waxu nan lil alamin ayatun maqaamu Ibrahima kaana aminan ala nnaasi xajjul bayti ilayhi sabila.
Wudi'a linnaasi mubaarakan lil aalamiin fiihi bayyinaat wa man daqalahu walillahi man istataaha wallahi
Xoolal Yàlla dani Màkka li tax mu màgg mooy fii ayatun, mooy dama faa feeñal samay kéemaan, bayyinaatun yoo xam ne dafa leer nañ.
fiihi ayaatun bayyinaat.
Ba noppi nag di ñu limal sax kéemaan yam fa feeñal.
Wallahi ndeysaan.
Waa sëñ Saliou, kéemaan yi daje ci bisub tamxarit, ci bisu tamxarit rek la daje.
Wallahi.
Kon lu taxoon beneen bis màgg rek lu toll noonu, Yàlla dugal na ko ci biir tamxarit ba tax tamxarit mën a màgg. Kon tamxarit bisu cant la.
Bisu cant la.
Waaye ñaareel ba mooy tamxarit Yàlla da cee defal jullit bi ay xéewal. Bi ci njëkk mooy tamxarit bisu nangu tuub la, nangu tuub.
Nangu tuub.
Ñaareel ba mooy tamxarit bisub yëkkatiku la ci bépp jullit.
Wallahi.
Waaye ñetteel ba mooy tamxarit bisu ndam la, bisu mbégte la.
Bisu mbég la.
Bi ci njëkk mooy ñaata nit di ay nitu Yàlla la Yàlla nangu seen tuub ci tamxarit.
Te ñu ko doon tuubal avant.
Waaye Seydina Daawuda, Seydina Adama lay jël tuubal, téere yi nee nañ tuubal na Yàlla 40 ans.
Wallahi.
Yàlla daa baax ba tudd tawaab di nangu tuub yi, waaye Yàlla daa baax ba tudd xafuur, mooy kiy jéggale.
Innahu huwa tawaabu rahim. Wallahi huwa alxafuru rahim.
Yaa ngi dégg?
Wallahi innahu kana xafaara.
Waaye Yàlla daa baax ba tudd Rahman, mooy ki nga xam ne moo yërëm jullit ñeeg yéefar yeeg ñëpp.
Wallahi wallahi
Waaye Yàlla daa baax ba tudd Rahim.
wallahi wallahi wallahi.
Gis nga Yàlla li muy baax baax, Adama tuubal na ko 40 ans, suñu borom faalewu ko, di ko déglu rek.
Wallahi di ko diglu rek.
Waaye Seydina Adama Yàlla nga ko jéggal bisub tamxarit.
Wallahi nga xam ne bi mu ko naree jéggal sa daa bàyyi ba bis bi mu ne ko dama lay njëkk a sa baat yi nga xam ne soo ma ko waxee ci laa lay jéggal.
Waaw,
Fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin.
wallaay ndeysaan,
Yàlla sa aadama baat yoo xam ni baat yooyu la koy mën a wax ci bis bi ngir mën koo jégal.
ngir mën ko jéggal.
Xam nga Alxuraan da wax ne suma taaba alayhim li yatuubu, su ma la naree jégal, su ma la naree jégal dama lay tuubloo. Kum narta jégal du la tuubloo, bu la jégalee ba noppi ci ngay tuub.
Déedéet.
Baat yooyu xam nga mooy rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin.
Zalamna anfusana, wallaay minal xaasiriin.
Da koo wax rek fa taaba alayhi wala daa teg ci bis tam xarit.
Yeeg Yàlla jéggal ko. Léegi loolu mi ngi xew bisu tamxarit. Xoolal la mu tuub nam soree, Yàlla tànnal ko bisub tamxarit ngir jéggal ko, doog cee nangu tuubam.
Wallahi doog cee nangu tuubam.
Waaye bisub tamxarit la Yàlla nangu tuubu Seydina Daawuda, nga xam ne moom it téere yi nee nañ jéggalu na Yàlla 40 at.
Seydina Daawuda wallahi. Wallahi ca la xewoon. Inna haasa aqi lahu tis'un wa tis'una nahjatan wali nahjatun wahida fa qaala akfilniha wa hasani fi lxitaab qaala laqad salamaka bi su'ali nahjatika ila nihaajihi wa inna kasiran min alxulataa'i la yabqi ba'duhum ala ba'din illa alladina amanu wa amilu salihat wa qalilun ma hum wa sana Daawudu annama fatannaahu fastaghfara rabbahu daane wa xara raaki'an wa anaaba fa xafarna lahu.
Wallaay ndeysaan, ca surtu saat. Wallaay ndeysaan, waaw, ax nahjatika. Wallaay ndeysaan, kasiran minan na ala ba'din wa amilu salihat wa xafarnaa lahu. Wallaay ndeysaan, ba noppi nag di ko jedd nag naan ko yaa Daawud inna jaxalnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna naasi bil haqqi fa yudillaka an sabilillah an sabilillahi bima nasu yawmal xisaabi.
Wallahi ah xalifatan fil ardi waay waay wala tattabi'il hawa ndax inna alladina yadilluuna lahum hasabun sadid yawmal xisaab. Wallahi ndeysaan.
Yàlla jéggal Seydina Daawuda ci bis bu to bisub tamxarit ak diir gi mu tuub.
Ak diir bi mu tuub mu tànn bis bi jégal ko Wallahi.
Kon tamxarit gaa ñi bisu cant la de. Tamxarit sant Yàlla moo ci war.
Moo ci jaadu.
Képp ku togg sa cere ngir màggal ci Yàlla, sant ci Yàlla, na nga yëg ni def nga lu baax.
Loo war a def sax.
Def nga loo war a def. Waaye Serigne Saliou, Seydina Yunus.
Wallahi ndeysaan.
Nga xam ne nekk na ci biiru jën bi 40 jours.
Waaw, moom it.
Naan Yàlla maa tooñ.
Wallahi laa ilaha Subhanaka.
illa anta. Inni kuntu Mina zalimina.
mina zalimin. Wallahi ndeysaan.
Man daal ci tooñkat yi laa bokk.
Wallahi.
Kon nag maa ngi lay tuubal man Yàlla.
Wallahi, wallahi.
Yàlla romb fi bis yëpp 40 jours.
Wallahi.
40 jours.
40 jours.
Nga xam ne weer bi dee na.
Ban teg ci fukki fan.
Ban teg ci fukki fan.
Un mois 10 jours.
Un mois 10 jours.
Wallahi.
Yàlla bàyyi ba yawmu Ashura.
Mu doog koo jégal.
Dégg nga, wa zannuuni iz zahaba mughadiban fa zanna an la taqdira alayhi.
Fa naada fi sulumaati.
Wallahi ndeysaan.
Daane an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina Léegi nag fastajabnaa lahu wa najjaynaahu min al-ghammi.
inni kuntu mina zalimin. Fastajabnaa lahu.
Wa kazaalika nunjil mu'miniin.
Wallahi ndeysaan, Yàlla ne ma nangul ko nag lam ma doon ñaan.
Wallahi.
Kañ nga ko nangul?
Mu bisub tam xarit.
Mu ne bis ba ma tànnaloon Daawuda.
Wallahi.
Tànnal ko Aadama. Muy bisub tamxarit.
Wallahi.
Bis bi laa nangul Daawuda.
Wa najjaynaahu min al-ghammi, génne ko ca njàqare la.
Ma génne ko ci tiitaange gam nekkoon.
Wallahi ndeysaan.
Daal di koy jéggal.
Wallahi.
Mu tàmbalee sant. Ko ba xamuma ku jàppewul tamxarit bisub cant. Waaye Yunus moom bisub cant la ko def.
Ah, ku ko def leneen sax mere la.
Te gis nga Yunus ba mu noppee, daa màggal tamxarit de.
Loolu la def.
Xam nga nu mu def? Si jaanaam la lal.
Mooy yey.
Daal di julli ñeenti rakk.
Sante ko Yàlla.
Daal di koy sant Yàlla.
Wallahi.
Yàlla ne ko Yunus, sa cant gi nangu naa ko nangu gu tal ni sa ñeenti rakk yi.
Wallahi.
Nga xam ne moo tolloo woon ak tàkkusaan.
Tàkkusaan la woon.
Yàlla ne ko sa tàkkusaan ji, dencal naa ko xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi. Wallahi.
Xam nga kon loolu moo indi tey jii ñuy julli tàkkusaan.
Wallahi.
Xanaa xamoo kuy julli tàkkusaan sax, na nga xam ne yaa ngi fàttaliku cantu Yunusa ci bisu tamxarit.
Wallahi. Ci bisu tamxarit.
Kon tamxarit bisu cant la.
Ci cant gu rëy rëy la.
Cant gu rëy mooy tamxarit.
Xam nga fekkoon na yonent Yàlla Aadama moom julli woon na ñaar rakka moom it.
Waa, ñaari rakkaam ya moom mooy bi mu wàccee ci kaw suuf.
Nga xam ne mën ko, waaw.
Nga xam ne bi mu wàccee ci kaw suuf fekk mu tombeeg lëndëm.
Wallahi, wallahi.
Mu lëndëm lool.
Mu julli julli ga.
Mu ne ah, kon na xam naa sama tooñ Yàlla gi ma tooñ.
Wallahi.
Waaye ba bët setee Rek jant ba fenk.
Loom leeree rek. Mu julli ñaar rakka.
Mu bëgg. Ndax àjjana ñoom nekkoon comme daa neex te leer.
Wallahi, wallahi.
Yàlla wàcce ko fi waxtu guddi.
Wallahi.
Mu ne kon tooñ nga ma tooñ Yàlla ca àjjana ja. Moo tax Yàlla di ma mbugal indi ma ci lëndëm.
Wallahi.
Mu dem ma nekkete ndeysaan xamul ni fii dafa am guddeeg bëccëg.
Wallahi, wallahi.
Ba mu bëccëgee rek fajar jot rek, mu julli ñaari rakk.
Sante ko Yàlla.
Sant ko Yàlla. Yàlla ne ko sa cant gi nangu naa ko. Waaye comme dama laa jéggal ci barke yonent bi, sa cant gi dama koy dencal Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi.
Waaye sëñ Saliou, Seydina Seydina Moussa.
Moussa. Noohi na ko jiitu sax.
Noohin na ko jiitu. Xam nga luy wane ne tamxarit bisub cant la, mooy Seydina Noohin.
Waaw, moo ko.
Xam nga maa ngi woon sax ci bisum njéggal la moom.
Wallahi.
Bisum njéggal.
Njéggal gi leer na.
Njéggal gi moo tax Yunus julli ñeenti rakka, muy tisbaar, muy takkusaan.
Ci la ko Yàlla
Yàlla jël takkusaan boobu jox ko yonent bi ne ko saw xeet nañ koy. Te takkusaan googu daa bokk ci kéemaani de.
Ci kéemaan di gën a rëy.
Ndax keroog bi yonent bi rañaanee la ko Yàlla jox loola.
La ko doo ko dajale julli yëpp.
Dajaleel ko julli yëpp ngir jox ko ko.
Wallahi.
Bégale ko ko.
Wallahi.
Kon nangu cant gaa tax.
Na da koo nangu.
Kon tamxarit bisub cant la.
Bis cant gu rëy la.
Yàlla kon nangu na ci tuub. Waaye sëñ Saliou, tamxarit bisub yëkkatiku la.
Wallahi.
Sun borom da cee yëkkati ñoo xam ne moo leen tuddal boppam ci alxuraan.
Wallahi, wallahi.
Seydina Isa.
Seydina Isa.
Jàmbaari sunu borom jooji.
Wallahi ndeysaan.
Taxawal diine ni mu ko taxawalee.
Wallahi alayhi salaam.
Yàlla feeñal ko feeñalin wu kéemaane. Mooy ca ndeyam ju baax ja di Sayyidatuna Mariama.
Wallahi ndeysaan.
Jàngale ci moom jigéen ju baax te sell te maanu nu muy mel. Sàmm boppam ba Yàlla feeñal ci moom kéemaan gu toll ni jël ak leeram muy leeru yonent Yàlla Isa daal koy jaarale ci Sayyidatuna Mariama.
Ci moom.
Waaye jaarale ko ci it feeñal ci kéemaan gu rëy ba Isa wàcc jamono. Nga xam ne daa wàcc rek wax inni ya Abdullahi wa jaxalani nabiyya aynama kuntu wa awseni bis salaati wa zakati wa barram bi walidati jabbaran saqiya.
Wallahi ndeysaan. Wallahi aatani alkitab wa jaxalani mubarakan wa awsaani ma dumtu hayya wala yaj'alni jabbaran shaqiya. Wallahi ndeysaan.
Isa moom yi keroog bi mu doxalee mission am ba ñu bëgg koo jàpp ngir crucifier ko, daaj ko. Ñu bari jàpp nañ dañ koo daaj. Waaye l'islam foofa daa wuuteeg yeneen histoire yu bari yu nettali. Mooy alquran. Ndax dañuy waxawli himo inna xatalna al masiha Isa ibnu Maryama rasulallahi wa ma xataluuhu walakin shubbiha lahum naxtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi illa tibaaxa zanni yaqinan rafahu llahu ilayhi azizan xakima.
Wa ma salabuhu wa inna lasina ixtalafu min hilmin wa ma qataluhu bal wa kaana allahu azizan hakiman. Wallahi ndeysaan.
Sëñ Saliou, bisu yëkkatiku mooy bisu tamxarit.
Mooy bisub Tamxarit.
Yàlla ne bi ñu jàppee Isa bëgg koo daaj, damaa jël jëmm ju nuroog Isa. Moo tax bañ ko baax wóorul. Yàlla daa fekk paa ba gënoon a bañ Isa, mu nuróole koog moom.
Waaw, mu nuróole ko moom.
Gaa yi di wër Isa rek ne ko nipp téye ko, daan ne ko yaay kooka.
Wallahi ndeysaan. Wallahi. Mu naan du man.
Jamono jam fa nekkee ñu ne ko chut, yow noppil, amoo la wax, kenn joxu la kàddu.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Bëggoon naa wut avocat sax, waaye foofu yëf yi daa xat.
Nel nit. Waaw, dañ laa yàkkamti woon a jàpp.
Ñu ne ko neel kiit yow, daal di koy yëkkati rek daaj ko.
Waaw. Wallahi, wallahi.
Sun borom nee na nag bañ koy daaj Bal rafaxahu llaahu ilayhi.
Ilayhi fekk na
Fekk nag booba man yëkkati naa Isa moom ilayhi mu jëm ci man.
mu jëm si ci man.
Lu tax nga mën ko? Mu ne wa kaana llaahu azizan.
Azizan hakima.
Kon Yàlla ndekete feeñal na ci bisub Tamxarit aziz ji mu doon, mooy sa majesté, mooy màggam gi.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Waaye xakima, sa sagesse, Yàlla nga xam ni c'est lui le sage.
Ndax dafa xereñ. Waaw, moo tax mu nuróole ko paaba.
Waaw, moo tax sama xikma dama koo feeñal ci bisub Tamxarit. Kon bisub Tamxarit bis bu kéemaane la de.
Bu rëy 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 la.
Waaye sëñ Saliou, Seydina Isa moom xam na ni Tamxarit bisub yëkkatiku la.
Xam na ko moom.
Gis nga bi ko Yàlla muccalee ci loolu, lam njëkk a def mooy waxtu gee la tombeel, daa di julli ñeenti rakka.
Waxtu gee la. Sant ko Yàlla.
Boo demee ci ruuxul bayaan yi nag andi na julli yi yëpp.
Wallahi indi na ko.
Keroog bi Isa jullee ñeenti rakka, Yàlla ne ko loo ci jublu? Mu ne ko sant la ci li nga ma defal ci bis bii.
Sant la.
Yàlla ne ko sa cant gi nangu naa ko, comme lii ma la defal maa ngi la ko defale ci barke yonent bi, kon sa cant gi maa ngi ko dencal yonent bi ak xeetam.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Bi Moustapha egsi, Yàlla ne ko am julli gee aw ngoog.
Ako xeetam. Wallahi julli gee ñeent rakka ku ne
Kon ndekete kuy julli gee yaa ngi sant Yàlla ci bisub Tamxarit, ci xéewal gum defoon ci Tamxarit te yëgoo ko.
te yëgoo ko sax. Wallahi te yëgoo ko sax.
Moo tax Tamxarit bisub cant la.
Yëkkati googu sax gis nga Idrissa moo Isaa ko ànd.
Seydina Idris ay ca
Waskur fil kitaab Idrissa innahu kaana siddiqan nabiyya makaanan aliyya.
war a fax naahu loolu nu mu demee.
Xam nga ni Seydina Idrissa moom bokkugul ci ñin rey, moom it ci ñi Yàlla yëkkati la yóbbu leen asamaan, da leen fa berndeel ak liggéeyloo ba keroog ñu war a wàccaat ci waxtu woon war a wàcc. Waaye loola it Yàlla ba mu ko bëggee def bis yi bari nañ, waaye da koo tombeele ak bisub Tamxarit doog ko caa yëkkati.
Waaw, kon def kon Idrissa yéegul Rajab, Shahbaan nag zul waaw, gàmmu nag waaw,
Yéegul rajab, yéegul sax weeru koor ak li weeru koor di foor foor, yéegul korite, yéegul tabaski, gàmmu yi yéegu ci, waaye ñu ngi koy yéegal bisub Tamxarit.
la ilaha illa,
Kon xam nga ne bisub Tamxarit bisub yëkkatiku la.
bisub yëkkatiku la.
Waaw, waaye nga li nga doon junj ci bisub cant la.
Moo tax war a fax naahu makaanan aliyyan.
Makaanan aliyan.
Kon léegi ñëw nañ ci Tamxarit, bisub tuub la, bisub nangu tuub. Waxuma sax tuub, tuub moom Yàlla da koo digle ñëpp di ko def.
Bisub nangu tuub. Waxtu wu nañu war koo def.
Tuubu ilallahi tawbatan nasuha ak saarihu ila magfiratin wa jannatun arduha samawatu wal ardu allazina yunfiquuna wa darra'i wal xaafina anin naasi yuhibbul muhsinin aw zalamu anfusahum fastaghfaru li zunubihim.
Tawbatan nasuhan min rabbikum uhidat lil muttaqin fi sarra'i wal kaasimin al xaysa wallahu yuhibbul muhsinin wallazina isaa faxalu faaxisatan zakarullaha li sunubihim wa man yaxfiru sunuba illa allah, illa allah.
Yàlla ne kuy jéggale tuub ku dul, kuy jéggale bàkkaar ku dul man.
Wallahi moom rek ko man.
Moo tax concourez au pardon de votre Seigneur. Kon tuub moom daa war jullit waxtu wu ne. Waaye ban waxtu la Yàlla nangu tuub?
Waaw, te kan la wóor ne nangu nañ tuubam?
Kan la wër ne nangu nañ tuubam?
Wallahi.
Yàlla tànn na Tamxarit di ci nangu tuub yi. Kon Tamxarit bisub nangu tuub la bis, waaye ñaareel bisub yëkkatiku la, waaye Tamxarit nag bisub cant la.
Bisub yëkkatiku la, waaye bisub cant la nag.
Waaye sëñ Saliou,
Ndax yonte Yàlla Nuux lay firndee la bisub cant la. Xam nga ni Nuux ginnaaw Aadama ci yonente yi ki ñun jox mission bu général moo ci topp.
Moo ci topp.
Waaye yonentam gu yàgg ñëpp ko xam, 1000 at yi manqué 50. Wala qad arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi fa labisa fiihimu alfa sanatin illaa xamsiina aaman fa axasahum tuufaanu wa hum saalimuun. Xam nga tuufaan ma ba muy am ni Yàlla defee programme bi métti na, ndax dañuy asamaan loo mës a gëq ci ndox na nga ko wàcce, yow suuf loo mës a naan yàbbi ko.
Na nga ko wàccee. Suuf nag na génn, na génn.
Waxiila yaa ardub lahi maa aki wa yaa samaa yow it axlihi. Xam nga kon waxiilal maawu wa qudiya lamru wastawat alal juudi yi.
La illa loolooy tuufaan.
Waxii tuufaan a ngoog, tuufaan fépp doon ndox.
Kon loolu day mujj doon tuufaan. Ba pare préparé nooyin nag, ne ko was nayin fulka wa wax yi naa.
Préparé nuuxi na gaal ga bi ahyunina fa isaa jaa amruna wa faarat tanuur.
Waaye yow gis nga yow gaal gi nga yett sax xam-xamu nit mënu ko yett.
Mënu ko nat yat moo man mbir mi.
Yàlla gis nga ku mën affaire la. Te loolu mi ngi waajal Tamxarit kat.
Tam xarit lay waajal.
Dañu ko gaal gii bi ax yu ni bi ax yu ni naa wa wax yi naa,
Woo wax yi naa sunu wax yu la ak sunu teewlu.
maa la koy wax yu ngir nga mën koo yett.
Ba ne la jàkk nag.
Kon gaal googu du gaalug nit.
Déedéet, di ko surveiller sama bopp bi ahyunina ki sunuy gët.
Léegi nag nooyin yett gaal ga. Te ba mu yettee gaal ga, gaay dañ ko doon saboté, dem ci gaal ga di ci def ay ginnaaw kër.
Waaw, di ci def yëf wala waaw bu bon.
Yàlla xewal peste, gaay yi di ràmm ak a dee.
Waaw, wallahi,
Waaja dem di gaanuwaay daanu ci yëf ya, ràmm ga wér.
wallahi, wallahi, wallahi.
Mu ne gaa yi kaay leen, vaccin bi génn na. Ñu ne ko lan la? Mu ne ko ya ngeen, mu ne ya ngeen doon def ci gaalug nooyin nga mooy vaccin bi, mooy faj peste bi.
Ku ca diwu wér de.
Gaa yi dem diwoo lépp, xoos gaal ga, raxas ko ba mu set. Ndeke Yàllaa ngi waajal cantug nooyin ci yow mu Ashura.
Wallahi. Ci yow Asura mu jot mu ne ko faslu fiha min kulli zawjayni isnayni wa ahlaka.
Nooyin yëpp gaa yi wallaay na couple yëpp dugg.
Wallahi illa man sabaqa alayhi qawlu.
Waa benn célibataire bu mu dugg.
Mu dugal couple yëpp. Waaye xam nga la ca garaaw mooy ku duggul ci gaal gi da ngay lab, ndax innahu muxraquun ba ci doomi Nuux na ko innahu hamalun xayru saalih fala tasalani ma laysa lak bihi ilmun inni ahithuka an takuna minal jahilin.
Wallaay ndeysaan, da ngay dee ba ci doomi nooyin, ndax innahu laysa min ahlika.
Waaye ba loola xewee ba ñu duggul ci gaal gi yëpp lab ba ci saam doomi Nuux, mu des beneen problème mooy ñoom ñi ngi ci kaw ndox mi, ñoom waa gaal gi deewunu de, waaye dëkk ci ndox kenn mënu ko.
Waaw te waaw danoo bëgg a teer nag.
Teer nag jot na.
Waaw, Yàlla romb fi bis yëpp nag.
Waaw, bis yëpp ne fi, mu tànn bisu tam xarit ca daju ni wax jóodi yu seen benn ne yëpp ci Masaalikul Jinaan.
Dëgg la.
Teeral gaal gi. Waaye li lay xamal ne bisub cant la mooy la ci Yàlla wax. Fa isa stawayta wa man mahaka fa qul lil allasi najjaana min alqawmi salim.
Anta alal fulki hamdulillahi allazi min al xawmi zalimin.
Moo tax di wax ni tam xarit du bisu cant, weddi Yàlla la.
Njuum te gënu ko rëy. Waaw, weddi Yàlla bu wér a wér a wér.
Ndax Yàlla wax Nuuhin ak waa këram digal fa xul
Da ko digal de. Fa isa stawayta anta, boo yéegee yow, wama mahaka ak say gaay, nang ma sant nag.
wa man mahaka. Waaw, bu teeree bis bu ma teerelee gaal gi yow ak say gaay, fa xul alhamdulillah, wax ko sababu sant gi, allasi najjaana minal qawmi salimin.
Alhamdulillahi. Ah, Yàlla mi nga xam ne moo ñu muccal ca gaaya réer.
Daane ko kon na ngeen samp cant gi
Te yemu ca de, dañu ko waxul rabbi anzilni mubaraka munzilin.
te na ngeen ko wax munsalan wa anta xayrul. Gis nga ba gaal ga teeree, wallahi ansil nii Yàlla nga nu wàcce munsalan mubaraka, wàcce waay wunu barkeel, ndax yow yaay ngën ji wàcce waay wala wallahi.
Waaye loolu lu muy firi mooy rabbi yow suñ borom. Waaw, wa anta xayru munzilin. Yow gaal gu teer yaa ko teeral. Waaw.
Ne ko kon munsalan mubarakan sax moo lay xamal ni tam xarit munsalan mubarakan la, moo bis bu Yàlla barkeel la.
Waaw, bis bi Yàlla barkeel la.
Gis nga ba gaal ga teeree, ndigal li ko Yàlla jox ci na ngeen sant, Noohin jëfee na ko de.
Waaw.
Dani moom waa ak waa gaal gi nanu war ñetti fan jubli ci sant suñu borom.
Ñetti fan ñu woor seen koor gu rëy ga.
Ku ne xam na ne jëf-jëf ju baax jubli ci cant, ci xeeti cant yi la.
Wallaay. Dëgg la.
Waaye waa léegi Noohin moom ku ne ko bisu tam xarit du sant bisu sant, lim lay njëkk wax mooy wax yu nga weddi.
Waaye ba loola jàllee, Yàlla dañu yonent bi cantug nooyin nga laa lay fàttali.
Laa lay fàttali
Zuriyata man xamal naa maha noohin abdan abdan shakura.
innahu kaana shakuran. Gis nga wallahi Noohin, wallahi
Na nga fàttaliku waa jama muccaloon. Mu ne ko kokkana, mu ne ko noohin. Yonent bi ne ko kuy noohin? Mu ne ko innahu noohin kaana nekkoon na di sama jaam, waaye di ab santkat, di ab santaakoon.
kaana habdan shakuran, cantkat la. Te cantam googi boobu moo ko fësal ca bis tam xarit.
Mooy ca bisub tamxarit. Wallaay ndeysaan.
Te gis nga ci suutu lan xam boobu sax su borom di wax ne faqutiha daabirul xawmi lasina salamoo, saa yi ma faagaagalee nit ñoo xam ne ay tooñkat lañu woon, ay dictateur lañu woon ci kaw suuf, ci yéen ñi ma gëm, walhamdulillahi rabbil alamin, digal naa leen ni ngeen ma sant.
Na ngeen ci sant Yàlla.
Te bis boobu
Te gis nga cant googu Yàlla defal ko yonent yi, defal leen ci ndam. Waaju baax faatu ci bisub tamxarit yàqul cant ga.
loolu sax wax ko mooy ñàkk xam.
Fi ne imaam Asan day ku tedd te baax, day sëtub yonent bi.
Waaw, Seydina Hasan doomi Seydina Ali ak Fatima
Dégg nga sëñ Tuubaa buy tagg sax Sidna Ali dama naan ko Abul Xuseynin wa Xasan.
sax koy taggee Abul Huseyni wal Hasan wa fiihi moo jaalil wasan, Abul Huseyni wal Hasan baabul hulumi wal xatan sayyiduna al mukarram aliyuhul muhassama mahil asa wal wajami.
Ah, wallaay ndeysaan. Abu Sirafil lan jëmi ñu ne ko ko kan maanaam sayyidunal mukarramu mu di la dal asam sama wal wajami. Kon ñooñu ñu tedd lañu, ndax dañuy sëtub yonent te yonent bëggoon leen nag. Waaye gis nga faatu gi nu faatu ci bisub tamxarit jotewul dara ak tamxarit cant gi mu doon.
Déedéet, deewug Seydina Hasan yàqu ko.
Xam nga lu tax tabaski bisub cant la, xiit la, amul ku koy weddi.
Yemul ci doon it hiidul akbar ci lislaam.
Waaw, mooy xiit ji gën a màgg ci lislaam. Tabaski googu Yàlla muccal ci Ismaayila, waaye Yàlla faat na ci doomi yonent bi.
Te doomi yonent bi lu sëtu yonent bi foor foor ndax moo ko def, mooy waral sët.
Doomi yonent bee ko def, ndax doomay waral sët. Sidna Muhammad salaay salaam bisub tabaski nga xam ne Yàlla da ko def xiidul akbar, Yàlla da cee rey doomam, te reyin wu yéeme nag.
Ma Ibrahim.
Xam nga Yàlla nu mu def? Yonent bi daa bëgg maamam Ibrahima, am doom tudde ko ko. Ibrahima moomu tabaski jot, julli jeegunu de, ñuy waajal sañte wala dem julli ji. Buñ dikkee rey xar yi defar, Ibrahima ñëw rek laxasu yonent bi, yonent bi fab ko. Bi mu ko tafee fii, Yàlla ne malakal mawtu jógal gaaw. Bakken la fa moon muy nit di Ibrahima, waaye buy wàcce na wàcce néew na faatu.
Na faatu.
Nooyin comme lu ko Yàlla digal, mawti comme lu ko Yàlla digal mu def ko, mu dem rocci ruuxuk Ibrahima ci loxol yonent bi, ci dënn ba. Yonent bi wàcce wàcce néew. Moustapha nekk fa bëgg a defar, Yàlla ne ko déet bu laal. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko demal ca cant ga, demal àggale nga julli ji, soo noppee ngeen door koo defar.
Àgg jël julli gi. Addis sax nee na keroog ronxañ génn na
Waaye yonent bi ñu ne ko ah xanaa sa xol dafa kii, mu ne déedéet, damaa wàcce rangoñ rek ngir wane ni dagan na ndeysaan.
ngir wane ni dagan na, waaye sama xol sant Yàlla rek ci nekk ak mbég.
Waaye ak xolam cant rek a ci nekk. Kon ndekete demuk Ibrahima mii doomam, waaye yàqul cantam gi.
Te naa ina axtee naa ko sax ba mu dikkee ca la wàcc.
Yàlla ne ko sa cant gi dama la ciy dolli, ndax man Yàlla maa waat ni ku sant man Yàlla dama lay dolli.
Ma doole la.
Inna ahtaynaka alkawsar wanhar huwal abtar.
Alkawsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa labtar.
Yàlla jox ko déegu kawsara ca cantam gu réy ga.
Wallahi ndeysaan.
Waaw, kon demuk imaam Asan nu mu mën a yàqee cant gi bi Ashura doon?
Loolu ñàkk dégg diine la.
Ñàkk dégg lislaam la.
Xam nga lan moo tax faatu maa Ibrahima yàqul fetu tabaski? Mooy laataa faatu Ibrahima Yàlla daa def tabaski feet ba pare.
Faatuk Ibrahima mii doomi yonent bi.
Mi doomi yonente bi. Fekkoon ne Yàlla def na tabaski feet ba nopp ba mu doon ko. Doon gi Yàlla na li mu xas a dogal ba mu doon ak feet, jëfi nit ki mënu ko yàq.
Déedéet.
Moo tax bi ci Ibrahima faatoo taxul Yàlla ne bàyyi leen nag tabaski comme doomi Ibrahima, doomi yonente bi ci làqu.
Comme doomi yonent bi dem na ci.
Bu fekkee ne kay sëtub yonente bi moo faatu ci bisub tamxarit, ban ne tamxarit kenn waru cee bég, kenn waru koo feetu, kenn waru cee sant Yàlla, Malgré que li ci Yàlla feeñal lépp.
Waaw, kon doomi yonent bi bu faatoo ci bisub tabaski nag, bu doomi yonent bi faatoo ci bisub tabaski, kon dañoo waroon a wax nag kon tabaski nag képp ku ci rey xar nag yaa ngi def njuumte.
Waaw, léegi doomu yonent bi faatu ci bés Tabaski nag, xanaa kon kenn wërta rey xar, da ngay fontu.
Ñu ne ah lu tax? Ñu ne ah tabaski nag bu leen fàtte ni Ibrahima mii doomi yonent bi ci la faatu.
Wallahi.
Ibrahima doomi yonent bi la ku màgg la. Ci tabaski la faatu, waaye teewul tabaski di hiidul akbar. Ñu di ko feete ba tey muy ak cant ci képp kuy jullit. Yàlla sax daa bég ci bisub tabaski. Wa tarakna alayhim fil axirin.
Wallahi.
Waaw, kazalika najziil muhsinin.
Kasaalika nag Ibrahim.
Salaamun ala Ibrahim. Kon demuk Ibrahima mii doomu yonent bi yàqul tabaski feet gi mu doon.
Déedéet.
Waaye demuk imam Asan mii sëtub yonent bi yàqul tamxarit feet gi mu doon.
Déedéet.
Ndax Yàlla def na ca lam cay def, feeñal na ca ay kéemaan ba noppi.
Loolu wane woon na ko ci diggante Seydina Adama ak malaaka yi. Yàlla sax suur day wane ne gis nga mbir bu ca xasee def lu baaxam ak ngëneelam ba noppi, defuk safaanu nit ñi du yàqu lu baaxu Yàlla lee.
Yàqul loolu, yàqul loolu.
Mi ngi mel ni barigoom ndox Alaaji Boubacar sànni ci benn doomu xorom yàqul ndox mi.
Déedéet.
Yaa ngi dégg keroog bi mu nee damay def nit mu doon xalifa ci kaw suuf, inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, malaaka li ñu wax xaalu ataj'alu fiiha wa yasfiku dimaa wa nuqaddisu laka.
Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa nahnu nusabbihu bihamdika
Yàlla tontu xaala inni a'lamu ma la ta'lamun.
ma la ta'lamun. Ndek foofu la mbir ma ne dëgg ju wér la.
Gis nga malaaka yi li ñu wax Yàlla weddiwu ko.
Malaaka yi dañ ne Yàlla nit kii nga bëgg a def sax xalifa dafa sikk, raykatu nit la, assassin la, te gaañaa ngi rayante fii,
Dafa sikk te ñëpp a gis loolu, dañuy yàq suuf,
mais yàq suuf rek la gaañi dëkke.
ñëpp a ko gis.
Yàlla ne ko waa loolu yëpp gis naa ko, dëgg la, waaye xam naa ci lu ngeen xamul.
Parce que boobu junj na leen ni dinaa fa yóbbu koo xam ni wala ñoo xam ni seenug defar dana mëdd yàqu ñooñu, ba tax na ñooñu leen def ci négatif du yàq positif boobu.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Ma bëgg laa wax nit ñi luñ yàq-yàq kaw suuf, luñ fa tuur tuur deret, yërmandey rasulullahi ci kaw suuf, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin ila kaafata linnaas.
Moo ëpp doole loolu. Al ak ila kaafatan linnaas.
Dikku yonent bi ci kaw suuf li mu jariñ humanité jariñ ko suuf, ñi yàq suuf ak ñi fiy tuur deret asaka ji mënuñoo yàq loolu.
Xam nga loolu lu koy dëggal mooy nit ñi 8 milliards lan, jullit ñi matagun 2 milliards.
Wallahi.
Te gis nga Yàlla fi ne jullit ñi 1 milliard et poussière boobu gënal na ko gënal goo xam ne moo ko gënal fuuf 4 1 milliard et poussière 6 milliards yi nga xam ne danoo weddi ne ko Yàlla yow gëmunu la.
Wallahi.
Deux lii matul 2 milliards, maa mbég mam ca am mëdd na ko leneen safaan ba mu waroon am ca leneen.
Wallahi mi ngi mel ne nga doon wax naa kon yonent bi ko jërutoon muy ñëw, ndax comme man yufsidu fiihaa dafee nar a am ak wa yasfiku dimaa, kon loolu mën naa gàllankoor dikku yonent bi ci kaw suuf.
Ah.
Fekk Yàlla inni a'lamu maa laa ta'lamuun mooy lim def ci positif, négatif bi ngeen di wax mënu ko yàq.
Te Yàlla sax da dul def lu négatif boo xoolee bu baax.
Déedéet, mënta am, du ko def.
Sëñ Saliou noonu na Yàlla dana def lu metti waaye du def lu gënul.
Waaye du def lu gënul, loolu moo am.
Kon demuk imaam Assane lu metti la waaye daa gën ci xeet wi. Yonent bi neewoon na ko sag dem yow imaam Assane dana dajalewaat ñaari mbooloo lislaam dañoo tàqalikoo woon.
Mi ngi mel ne yoo xam ne dañoo naroon a tàqalikoo. Nga bal ngaa ñëw ci loolu dogguma la.
Waaw.
Liy dëggal ni Yàlla du def lu baaxul, mën naa def lu métti waaye def lu gënul, lu mu def daa gën.
Waaw.
Lekku garab ga ca aadama ca àjjana, xam nga loolu ak tooñ la.
Waaw. Waaw, Yàlla dana ko laa taqraba hadihi shajara, bul laal, bul jege, bul jege, bul jege.
Wala taqraba hasi sajara, defal lu ne waaye bul jege, fa takkuuna mina saalimina.
Waaw.
Xam nga yéemul ci jege da ko lekk. Ibn Arabi lu mu wax?
Ibn Arabi de nee na su ma doon aadama damay lekk garab gi man du ma yem ci laal pom bi.
Wallahi.
Ñu ne ko ah lu tax yow? Mu ne lekk gam lekk pom bi bu dee moo ñu wàcc ci kaw suuf ba ñu mën cee gis yonent bi, ah kon aadama waroon naa lekk garab gi nag, ndax bu ko lekk toon duñu wàcc ci kaw suuf bay gis yonent bi.
Ah, lekkaale xob ya, ndax nee na nekkoon àjjana te gisuñu yonent bi xamuñu ko, du moroomam.
Wàcc ci kaw suuf gis yonent bi ma ko gënal. Waaye ma dollil la ci de, tubaab bii bu dee moo jàmmal ak sëñ tubaab ba tax sëñ bi dem ci géej gi indil ñu xéewal yëm ñu indil, tubaab bi war nañ ko neexal.
Ah ah, man damaa bëgg ci tubaab bi nga naan lan, waaye nga ne imaam Assane ak demam.
Wallaay day sànn. Imaam Assane ak demam Serigne Saliou, yonent bi daf koo mës a wax ne dina am mbooloo lislaam mu féewaloo, waaye ci sag dem yow ci la ñuy juboo ñoom, ci la ñuy defaroo waate.
Ci la ñuy defaroowaat.
Ndax boobu boo xoolee lislaam bari woon na coow lool. Ababacar a njëkk a toog xalifa 2 ans, 2 ans la toog daal di làqu. Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, kenn ku ne ba nga toogee àggaliwoo sa mandat dañ laa faat.
Wallaay dañ laa rey.
Te ña la faat ci biir lislaam lañ ne. Boo demee Iran am na jumaa juñ fa tuddee Karay Omar, te ab jullit la.
Ndeysaan.
Ndax ñoom booba politique féewale na leen. Moo tax gis nga mbirum Yàlla ak mbirum xilaafa yi ngay dégg musuñoo doon benn, musuñoo doon benn de.
Déedéet, organisation la.
Organisation àddina la, foofu sax dinaa fa taxaw tuuti. Gis nga yent bi mu làqoo, altine la làqu, àllarba lañ ko denc.
Waaw, ñetti fan.
Xam nga lu tax? Mooy kuy doon président l'islam.
Moom la ñuy lijjanti.
Waxuñu kuy donn yonent bi ci wàllu leer geeg yooyu de.
Ndax loolu Yàllaa ko yoral boppam.
Ndax loolu Yàllaa ko xamal boppam. Ndax Yàlla bi muy tànn yonent bi tàgguwul Omar, tàgguwul Ababacar. Kon bu fi yonent bi làqoo, kii donn leeram, Yàlla du ci déglu Omar, du ci déglu Ababacar. Ñu ne loolu mbirum Yàlla. Mooy kuy yor leer yoon, loolu moom mbiruma, loolu baatin la. Waaye nun liñ xam mooy l'islam ji daa am président, te président bi mooy Muhammad, son excellence Seydina Muhammad Rasulullah.
Wallahi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Président lu mu doon, ñu ne l'islam. Ndax l'islam gouvernement la am. Capitale bi fan la? Ñu ne Makka, ñu ne Madina. Fa la pale ba ne.
Madinatu Munawwara.
Ñu ne comme président làqu na, faaw nu beneen président bu koy succéder. Ñu war a organiser élection, te boobu ay urne nag yooyu yëpp amul.
Amagul.
Ñu war a daje nag wala élire nag.
Di ko waxtaane.
Ba ñuy élire nag, xel yëpp dem ci Ababacar.
Te moyen de la woon sax, ndax Ubaydatu xaw tuut ñu fal ko.
Mu jël mbir mi. Muhaajiri ne njëkk génn daan ne ñoo ànd ak moom gàddaay, kon ñun ñoo war a succéder, ci ñun la war a génne.
Wallahi. Wallahi. Ndax candidat bi ci ñun la war a génne. Wallahi.
Lansaar yi ne ba ko gaa yi dàqee Màkka mu ñëw fii noo ko fat, kon yëfi du sotti.
Ñoo leen dalal bu ñu defoon na waa Taïf def du ngeen fi toog.
Kon loolu waxtaan la, dialogue la.
Wallahi.
Waaye Yàlla da caa dugal mbiram, ñu tànn Abaa mu doon président l'islam de la république.
Président de la République.
Gis nga loolu mooy mbirum xalifa. Loolu nag booba bokkul ak mbirum Yàlla mi leeruk yonent bi. Leer googu fu ko neex la ko Yàlla feeñal. Dégg nga Serigne Touba sax ba jotaay ba amee 1000 at ak 300 ca la ne subhaanallazi subhaana man liya sanata jëy sasin.
Wallahi wallahi ndeysaan. Subhaana man liya tajalla fi safa wa xibtu saa safa.
Leer googi ñu naa mu ne mu ngi fii.
Wallahi. Te dégg nga mu ne baxara salaatin la tasul bil ali wa sahbil hudol jaddidi sabil bila xidara wala ci man mii la yeesale mbir mi.
Wallaay ndeysaan. Wa biya jaddidi sabil. Wa biya jaddidi sabil mooy lan? Wa biya ci man jaddidi sabil, ci la Yàlla yeesalee yoonu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi. Yoonu rasulillahi woowee.
Te yonent bi junjoon na ko Tuubaa liman balaxa baax daal fi.
Mi atar rabiha. Wallahi ndeysaan.
Yàlla texe ñeel na ñay jamonoonte kooka. Ñu ne ko kookaay kan? Mu ne sama gàddaay gi bu amee 1000 at ak 300 joxotti jëm 400.
300 ba xotti ñeenteel ba.
Ba mu ci àggee ci la Sëñ Tuubaa waxam juree ji déclaré ne kooku mën a kon loolu mbirum leer la.
Wallahi. Mu mbirum leer la.
Moo tax yonent bi xees mu ñuul, yonent bi jàngul, nabil ummi la, mënta bind, sëñ bind 7 tonnes 500 ci lu ñu xam.
Wallahi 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 wallahi.
Yaa ngi dégg wax ji?
Mu dëkk Makka, mu dëkk Mbàkke.
Mu dëkk Màkka, mu dëkk Mbàkke.
Wallahi ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Bokkut ak moom askan.
Bokk nag moom askan, bokkun jamono.
Wallahi wallahi.
Waaye ba nopp mu naan la maay moom.
Mooy man.
Loolu mbirum baatin la. Comme mbirum saayir nag mooy président, kon nañ ko fal.
Wallahi ndeysaan.
Parce que le prophète a une mission spirituelle et temporelle. Dans la spiritualité mooy leer gi, dans la temporalité mooy nguur gi. Mu créé baytul maal, mooy ministère des finances, ministère des forces armées, di créer ay gouvernance. Gis nga système politique boobu ci la Ababacar toog ci 2 ans daal di jàll. Sidna Omar toog. Sidna Omar bi mu toogee dañ ko faat, da doon julli ñu jam ko.
Wallahi ndeysaan.
Sidna Ousmane toog. Sidna Ousmane bi mu toogee ñu ne ko yow say mbokk ngay fal, ndax booba Ousmane jëm na mag, ñi mu wóolu bareetul, ndax gis na ni ñu bari dañuy war, te ay mbokkam la gën a wóolu, mais mu fal leen.
Wallahi wallahi wallahi.
Saay-saay sa jaar ci suuf na Ousmane ay mbokkam lay far, ñu gaw këram faat ko nañ ko faatee.
Wallahi fan yu bari ya.
Fan yu bari yañ ko am jullit bu jël yére Ousmane, daan ne gis ngeen Ousmane niñ ko def, taqal ko deret, daan ne gis nga Imam Ali mii na wax ñi rey Ousmane. Mooy yi ngay dégg traque des biens mal ak ñi sàcc alal yi réew mi, soo ko waxul ci nga ndekete booba kooka saay-saay la.
Waaw waaw. Wallahi. Waaw. Bu ko waxul complicité la.
Ali ne leen suñ feeñalee ñooña, ñun l'islam dañuy continuer di guerre, am na yeneen priorité. Waaye Sëñ Saliou seytaane jaar ca biir, loolu moo indi la guerre du chameau. Lu mat 50 000 jullit faatu nañ ci xare boobu.
Wallahi ndeysaan.
Ndax yaa ngi dégg wax ji, dem nañ ba gëléem gi Sayyidatuna Aïcha waroon jam nañ ko ba gëléem gi rëppeelu. Looloo tax Seydina Ali daal di récupérer Aïcha yóbbu ko këram. Mooy coow li ngay dégg ñenn ñi bëgg a yàq naan la Ali da doon jàmmaarloog Aïcha, loolu amul, loolu yàqkat yee koy def.
Aysa. Loolu amul.
Mbaa xam nga ni biñ demee nag ba Seydina Ali làqu, nu faat ko, Mahawiya daa di bëggoon a jël nguur gi. Waaye boobu Imam Assane moo toog. Bi mu toogee quelque temps ca la joxe yëf yi. Demuk Assane nag moo réglé waat coow li ci l'islam.
Moo ko réglé waat.
Te yonent bi waxoon na ko de, neewoon na ko sax dem dina jubóole ñaari mbooloo, dana fay coow. Kon gis nga Yàlla dana def lu metti, waaye du def lu gënul.
Waaye du def lu gënul.
Kon loolu ndam la ci l'islam.
Ba noppi demam gi sax ak cant la ci moom, ndax garaatu saxit la ko jox.
Yàlla jox ko ko bisub tam xarit.
Wallahi ta wala taxsabanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un farihina bima atahumullahu wa yastabsiruna billazina min xalfihim wala hum yaxsanuun bi nihmatin.
Fi sabilillahi amwaatan inda rabbihim yurzaquna min fadlihi lam yalxaqu bihim allah xawfun alayhim yastabsiruna minallahi nihmati minallahi wa fadlin.
Xam nga nixma la kon. Wa fadlin lam yamsashum su'un wattabahu ridwanallah wallahu zu fadlin azim min Allahi.
Wallaay ndeysaan, nihmatin fadlin.
Te Maamam Rasulullah da doon ñaan moom faatu ci sahid.
Déggoo innal fadla.
Bi yadillahi yuuti man yashaa.
Wallahu zul fadlul azim.
Nga xam ne moo waral tookeem jooje ci la mujj faatu ci saahir moom yonente bi ngir bëggoon a doon sahid.
Wallaay ndeysaan.
Donte ku ko doon ci darajaam bu ko doon.
Dëgg la.
Kon imaam Assane bu moom it bu yéegee ci garaatu sahid te sababoo ci rey gi, ñun ñoo santut waaye moom ak cant la ci moom.
Assane ma ngay sant de.
Gu mag.
Ci cant gu wér la ne. Fu bisub tamxarit jote.
Wallahi.
Yàlla dolli ay xéewalam. Ndax lan? Mooy demam gaag na mu demee.
Wallahi.
Kon bis boobu la ca xew, ab jullit da ko war a jël def ko muy ak cant.
Ak cant.
Ci sunu borom. Ndax ñoom ñëpp seenu dem. Sidna Ali. Sidna Ali mi bàyyam. Yonent bi waxoon na ki koy faat.
Dëgg la. Ab Ibnu Muljam.
Ibnu Muljam. Am na bés sax mu dajeeg moom.
Wallahi.
Nu xaw a jàmmarloo.
Wallahi. Mun le moomee rey de.
Mu ne ko yow sax du ma la rey.
Waaw, moomee rey.
Ndax su ma la rey ku may rey?
Ndax da Ali dafa xamuy dogal. Booba kii naa moom bu yàgg daal dem daal na ñëm àndal moomee rey de.
Moomee rey.
Ñu ne ko atteen koo rey kon. Mu ne kon ku may rey?
Su ma ko rey ku may rey?
Moom war a rey.
Kon loolu ay dogal Yàlla la jiitu na.
Wallahi wallahi.
Te dogal Yàlla ngëneel la.
Ngëneel la.
Waaye sëñ Saliou ci ngëneel itam xarit. Sunu waa ji, sunu yaakaar yi teg ëllëg daam.
Wallahi wallahi, sëriñ si Amadou Bamba sëriñ
Koo kii nga xam ni nee na bi may wàcc àddina man li indi gaa yi indiw ma.
Déedéet.
Ñu ne ko lu la indi, mu ne gaa yëpp Yàlla da leen tànnal mission. Wa maa xalaqtul jinna wal insa Illa liya'budun.
illa liya'budun.
Man sama biir mission ak jaamu Yàlla, Yàlla da cee dool leneen. Ñu ne ko lu tax, mu ne lawlal qur'aanu wa manafihal wara laylatal waaxida.
wal hadiis wa ma bittu fi dunya Laylatal waahida.
Man moom dama fee wàcc ngir ñett yi. Bu doon lislaam ak Alxuraan ak jariñ mbindeef yi. Wa manafihal wara.
Wallahi.
Cërub Yàlla boobu di jariñ mbindeef yi, Yàlla da koy defe ci man. Ndax wabiya yan faxul wara, ci man la Yàllay jariñe képp ku muy jariñ.
Yan Wa billahi yuhin man saahu fi xaddi.
Wa billahi Yuhin.
yuhin. Hadiyatullahi almuhin.
Saaxat li xayri Yàlla
wal yawma bii allahu yuhin.
Laahul yuhin.
Man saahu fi xaddi.
Waaye ci man mii la Yàllay jariñe képp ku ko soob mu bëgg laa jariñ.
Tey ak ëllëg nag.
Tey ak ëllëg.
Al yawma fi xaddi.
Te moo nu waxoon an nafa wa durru min arrahmani wa sudaani.
Min arrahmani laysa min al bidaani Wallahi wallahi.
An nafa wa durru laysa minal An nafa wa durru daal min arrahmani.
min al jabbaari ahdaai wal fujaari. Wallahi. Képp.
Yàlla ne njariñ maa ko yor, Sëñ Tuubaa confirmé daan ne njariñ loolu nag man daf maa jox curub wàcce ko ci kaw suuf. Ngir muriti rek, mu ne déedéet.
Wallahi.
Ngir mboolem ku Yàlla bind. Xam nga loolu waral ijxar rujuux yi saxaadatana wa takfina Niiraana.
Ilaa xawmi yawma jamhil xalqi niiraana.
Yàlla nag kon daa tànnal Ahmadu bis bi muy wàcc. Suñu borom tànnal ko yow weeru muharram.
Weeru muharram.
Ngir wàcc ci sëriñ bi.
Man de wax dëgg Yàlla bi ci dara xewutoon te ne ma ci la sin bi feeñ.
Waaw.
Man de moom
Doy na ma sëkk man, ndax man xam naa ne daam moom mooy tànn bis bi muy wàcc.
Wallahi Man de moo ma concerné man.
Waaye sëñ Saliou, weeru tamxarit wii muy weeru muharram, sëñ Tuubaa nee na Yàlla dama cee teral teraanga yu rëy. Sëñ Tuubaa nee na weeru tamxarit nee na mboolem ngëneel Yàlla ci la ma wut si. Xaadaliyal ujura fil muharrami fii xaama takk sasin bilaa muharrami.
Wallahi. Wallahi ndeysaan. Wallahi.
Nee na xaada liya wommatu na.
Jëm ci man.
Wala boog wommat na.
Jëm ci man.
Jëm ci man. Lu wommatu mu ne al ujura.
Yàlla wa man na mboolem payoor.
Yàlla wommat boo xoolee al ujur.
Wallahi ndeysaan.
Ujur ajru mi ngi jóge ci baatu ajru.
Mooy jam xoom.
Mooy jamxu gi mooy ujur. Mboolem ngëneel Yàlla yi Yàlla wommat na ko ci man.
Wallahi.
Te ngëneel ya kawe na kawe goo xam ne lu waay bëggati ci Yàlla, boo bañee juyoog moom, ñëwal ci man.
Wallahi.
Ndax ngëneel Yàlla yi ñoom samp nañ seenu xel agsi ci man.
Jëm si ci man fii lañ jëm.
Ujur yi ñu am fulla leen.
Yàlla leen ko wax.
Bi leen Yàlla ne dem leen ci Ahmadu, nee na ñoom dañuy wommatu nag di ñëw ci man.
Taxawaale wun.
Xam nga lu ci sëñ Tuubaa di wax? Nee na ilayya baadara allazi yubaadiru lahul kiraamu wa ilaahi xaadiru.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Ilayya ci man baadara ña ngay njëkkante allazi yubaadiru lahul kiraamu.
Wallahi.
Gaa yi tedd yi ci Yàlla, gaa yi Yàlla yi la ñuy njëkkante ci Yàlla di ko wuti. Nee na bagage yooyu mooy njëkkante ngir ñëw di ma wut si.
Wallahi.
Moo tax ku bañ a juyoog li nga bëgg, na nga ñëw ci daam.
Bee boo nga ñëw. Tabug Yàlla gi ñëpp soxla.
Waaw.
Ba dëtmal ko di ko ñaan tam mat ko. Yàlla jox na ko ndigal mu di ma diglu. Yàllaahu yaa xaadiru yaa muxtadiru.
Yaa man ilayya yabtadiru.
Juuduhu yabtadiru. Wallahi.
Ci Yàlla.
Waaw, loolu Yàlla ko defal.
Sëñ Tuubaa nag daan ne yooyu na bin ëgsee kañ lañ ñëw, mu ne ci weeru muharram.
Muharram la ñëw.
Xaadaliyal ujura fil muharrami.
Wallahi. Wallahi.
Waaye sëñ Tuubaa nee na l'islam ji sax bi ma ko Yàlla jox, nee na ci weeru tam xarit la ma ko jox.
La ma ko jox.
Xam nga waxee na ko noonu ne nasaliyal na hinda qurbati muniiru turbati.
Nasaxali lislaama la dal jasairi Waaye waxul weer.
Waaye waxul weer. Waaye sëñ bi nee na nag loola dogal ba muy xew, ñu ne mu ne ci weeru tam xarit.
Weeru xam xarit la ma ko jox.
Ñu ne loolu nu mu demee? Sëriñ bi ne mallakani sunnatahul xarra man liya xaada yow ma ashura.
Wallahi. Yow ma xaasura.
Mallakani moom loo na ma. Lu mu la moom loo, mu ne sunnatahul xarra, sunnaam su weex tàll si. Ku la ko moom loo, mu ne man ka nga xam ne Xaada wam mat na liya ñeel ma yow mu asura.
Qaada liya yow ma asura. Ki ma may yow ma asura.
Tam xarit la ma Yàlla may.
Wallahi.
Loolu la sëñ Tuubaa wax moom.
Waaw, moom loolu la wax. Ki ma may yow ma asura mooy ki ma jox sunna su leer si.
Waaye te sëñ Musaa Ka waxoon na ko nag. Daane nooyin moo labal gaaj, labaloon noonam ya.
Labal gaal ga, labal Firawna moom nu ko waxat sax.
Déedéet, Moussa moo labaloon Firxawna.
Waaw.
Nooyin labal noonam ya.
Waaw.
Sëñ Bamba nee na moo leen joxoon kéemaan ya.
Moo leen joxoon mbootam ya ci
Foofa sëñ Musaa Ka day wane ni sëñ Tuubaa moo doon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, leerug yonent bi la, ndax leerug yonent bi moo taxoon ñooñu mucc.
leeru yonent bi lay wax. Bil Mustafa bahra Musa kama bihi ruhu Isa.
Kaana mun fali xan li sama waaye sëñ Tuubaa it weer wii waxam juree jëm wax keroog ba ko tubaab yi yóbboo amu boo ba mu yóbboo tubaab yi laay wax man, ànd ak ñoom ngir Yàlla fësal kàttanam ak man-manam ngir dimbali xeet weeg mbooleem ko Yàlla bind.
Loolu lay junj. Wallahi.
Mu jóge géej dellu fii ci dëkk bi, dem gànnaar, dikkaat, ñu yóbbu ko ci yéen Jolof. Ci yéen Jolof goo gii sëñ Tuubaa mi ngi fa jóge weeru tamxarit. Keroog ba mu fay jógee ñu war koo yóbbu Njaareem résidence surveillée, ci la sëriñ bi wax waxam ju rëy ja ne raamoo masiir yi la daal la sasin sirran maa fi seyri maa raamoo raamoo masiir yi sàkku nan nag masiir yi sama dem Jurbel.
Wallahi. Ila Jurbel law haayano maa fi sayri ma ramo. Wallahi. Ila Jurbel. Wallahi. La daal sasin.
Waaye gis nga ila la daal la sasin
La daal sasin atum 1300 1912 naan 1800 1912 mooy l'assassin.
1912 1300 l'assasine
L'assassin 1300.
sasin mooy 300 lam 30 la, kon 1300 lay doon ndax 1300
Lam 30 la, sin su toy si 1000 la, sin su wow si di 300. Boo ko boole muy 1330 ci gàddaay gi.
mooy 1330 ci gàddaay gi
Tombeeg nag 1912.
1912. Waaye keroog bi muy jógee Ceyeen Jolof ca la ne ah ñi ngi sàkk sama dem ak njaareem de, waaye li may fekk njaareem bu ñu ko xamoon duñu fa yóbbu, ndax looloo yëkkati sama mbir ba faw.
Déedéet. Wallahi.
Waaye loolu moo leen di suufeel di leen toroxal ba faw.
Mooy seenu dee ba faaw.
Ndekete booba sëriñ mi ngi junju màggalam gu réy gi, waaye sëriñ mi ngi junju jëmmam ju tedd ji Sëriñ Saliou, ndax foofee la feeñee.
Fa lay xewe. Fu feeñam ga ca njaareem.
Mu ne leen xaadatil ujuru bi tayyi wa inni saalihu.
Wallahi ndeysaan. Wal masalihu wal jës bi. Wallahi.
Waaye sëñ Saliou loolu sëñ Tuubaa mi ngi ko waxee ci weeru muharram.
Muharram.
Kon gis nga weeru muharram ndam lu rëy li ci Yàlla defal sëñ Tuubaa.
Teg ca wax Yàlla ne ko nag ma defal bis bi may dajeek yow mu doon bis bi ma gënal ki sama bis yi. Loola nag mu tombale ko ak muharram bi.
Ca la bind xaatimatu munaajaat.
Moo tax si Moussa ne ko bisub cant la, ndax moo ne bis bi gën bi ko gënal ne Yàlla def bis bi ko gënal ci bisam yi muy bisub yawma liqaa'ihi. Daan ne kon nag loola bisub cant la, mooy màggal Daaru Xudoos.
Da moo te bis boobu ca la ne ba damay sax ak yéen di leen xëccal njariñ te di leen jañal ay lor.
Jee ñedd leen. Wallahi. Wallahi.
Kon bisub tamxarit Serigne Saliou maanaam bëri na ay ngëneel.
Wallahi. Ak cant gu rëy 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 rëy.
Kon loolu it maanaam ab jullit da ko war a xam.
Da koy war a xam.
Li am solo nag mooy bis bi bu yëgsee nga fàttaliku si li Yàlla defal ay gaayam, xam ne kon bis bii lu tax Yàlla tànn ko di ci feeñal kii maanaam bis bi ñor na Yàlla, ndax bis yi fi jaar yépp te màgg Yàlla da cay feeñal ay mbiram.
Ñor na suñ borom.
Dëkk boo dem ñu ne dëkk bu màgg la, Yàlla da caa feeñal kéemaanam. Te bis bii nag mbooleem kum mës a yónnee sa mission la ca gën a rëy, Yàlla da koo feeñal ci bis bi, muy bisu cant.
Ci bis bi muy bisub cant.
Kon bis boobu boo ko fàttalikoo ba ne man kat kon damay bégal sama njaboot. Aada la ñuy toggi cere. Sëñ Saliou dañu aada bu rafetee mën naa ànd ak diine.
Mën naa ànd ak diine.
L'islam dafay fekk ay aada. Asxurul xurum yii day aada, l'islam fi la ko fekk ak yeneen ak yeneen te da ko fee bàyyi.
Aada la, fi la ko fekk te da ko fee bàyyi.
Kon aada jooju muy togg cere mag ñi di ko def, aada ju rafet la
Ndax booba sax cere gën a gaaw a mën a suural nit ñi, ndax jëkkoowuñu woon mbir ma ñoom mag ñi comme ñun jekkoo ndawal gi léegi mën a def tufe, mën a soos, mën a nangam, mën a nangam.
bu baax. Waaw waaw,
Booba boo defee cere
def ay buffet yooyu. Waaw, cere day daal di baax.
lu mu àndal rek dugub ba gën a yomb
Te booba mag ñi dañuy bay dugub bi, dañuy te sunu maam yi mën a mooñ tubaar kàlla.
lool. Te cere it am solo ndax biir bu mu fanaan Sëñ Saaliw nee na jàmm rek ca fanaan bu day baax.
Jàmm rek a cay topp, te da ngay am kàttan boo ko dee xéwloo. Moo tax mag ñi ne kon nañ ko far cere.
Mbayee ni xam nga te gis nga wasakkirum bi ayaamillah bi nga koy firi léegi. Abdullah Ibn Abbas mi nga xam ne mooy fóoréew xeet wi, xam ne moom la ñu tudde xibrul umma, moom bi muy firi lan mooy bis Yàlla yi, mooy dafa wax ne mooy bis yi nga xam ni sunu borom muccal na ci jullit ñi ci ay njàqare baa mu defal leen ci xéewal. Te ñaar yëpp dafa dagee ki tam xarit daane bis yooyee, bis boobu saa su amee Yàlla digle na ci ak cant.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Te bis bi ñaata ñaata la ci Yàlla muccal?
Kenn xamul nu mu toll.
Nuuhi nag ñoñam, Muusa ak ñoñam, Ibrahima ak sawara sa, Yusufa ca la génn ca pax ma, Yunus ñu gëq ko ca jën wa.
Ñoo ñi ñëpp la. Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg, Iisaa mucc ci ñoñam yéeg, Idrissa mucc ci ay ña ko doon xeex yéeg. Yaa ngi dégg, ñu jéggal Aadama, Jéggal daawu nangam.
Waaw.
Kon ñaataa ci mucc, ñaataa ci ami xéewal. Kon bisu mucc ngoog, bisu xéewal ngoog. Ibn Abdallah Ibn Abbas nee na wa zakkirum bi ayamillahi inna fi zaalika laayatin likulli sabarin sakoor. Ñaari ponk yooyu la am. Bis bu Yàlla muccale ab jullit ci lu ko jaaxaloon baa mu may ko ci xéewal. Te ñaar yëpp faf ci daje.
Mooy lépp ci daje.
Booba ak cant da ciy war.
Waaye sëñ Saliou, ci weer wii sunu sang bi soxna Aida Saliou da mooy bisam, mooy yow Ashura mu feeñ ci jamono.
Waaw, mooy bisam. Wallahi yow Asura. Wallahi
Moo tax moom ci gaa Yàlla yi la, ci ñi Yàlla tànn.
di bisi Yàlla yi, Yàlla du ci dugal ku dul gaayam.
Wallaay ndeysaan,
Moo tax bi ko ci Yàlla tànnalee moo lay xamal ni
jox ko ci mission bu toll ni bii mu ko jox, te saa su ne muy jëm kanam, te nga xam ne Yàlla la muy def waajal na ko démb tey soog a ñëw.
bii mu ko ci jox muy jëm kanam. Man bi ma gisee mu yor mission cant gi, te ma gis talaxal badru xewoon ci bis bi.
Waaw, ci bis bi la xew.
Talaxal badru xale naa wajabar sukkur xale naa.
Wajaba shukru alayna.
Dégg nga lañ layale seen tëgg ma ak seen yëf ya
Na sunu tëgg bi daal li ko waral mooy jant bee fenk.
ak cant war ci noonu.
Waaw, lu tax ñu ne ah jant bi xaw a weer wi, weer wi, weeru ngëneel mu yonent bi moom moo.
Waaw, weeru ngëneel, weeru ngëneel wi, weeru yërmande, weeru njariñ. Xam al badru turu yonent bi la.
Waaw, turu yonent bi la, dëgg la.
Sallim xalaa badrin jala du jël xulo bi ba xalaa.
Waaw, nga xam ne muy weer wu mat sëkk
Mooy fenk na sana ci nun, mooy ku mat ki te amul dara lu manqué ci moom.
moo ñëw ci noonu,
Kon nag wajabar war na xale naa ci nun asukuru.
ñuy sant noonu, moo tax ñuy tëgg ñoom di fecc.
Ñu tëgg seen tabale ya teeru ko. Waaw, am na lu leen jural de. Yàlla ne muhaajirina yi de ñoo gàddaay, ñoo génn seeni kër, ñoo ñàkk seen alal. Lil fuqaraa al muhaajirina allasina uxrijuu min diyarihim wa amwalihim, ñoo génn kër yi ñàkk alal yi. Yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun. Yéen waa Lansaar ne defagu leen dara, waaye teeru gi ngeen teeru rasulillahi bég ci ak dikkam xaar ko yaatal ko, tax na taqale naa leen ak muhaajirina ci daraja.
Ah, yéen a yem.
Wallasina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fii sudurihim haaja mimmaa uutuu.
Wallaay ndeysaan, nga xam ne ñoom dañ ñooy séddoo xéewal yépp ñoom.
Ñoo ko séddoo foo ne muhaajirina wal ansaar.
Kon loolu tawféexu Yàlla moo tax weer wi ñu ngi ciy ndokkeel soxna Aida Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi, waaye ak mbooleem cantaakoon yi.
Waaw, soxna Ayda Saliou mu seen Béthio Yàlla na fi yàgg te wér, ñu ngi leen ciy ndokkeel.
Waaye Serigne Saliou, maa ngi nuyu bu baax sëñ Modou Mbacke Diaw.
Wallaay mu baax ma, ndeysaan dafa baax lool.
Bërki démb rek ñu ngi déggante, mu ngi maa ngi lay joxtal ay nuyoowam nag, moo ngi lay bége mbég moo xam ni waaw moo ngi lay bége di la safoo.
Waaw, moom day nag ma ko nuyul, nag ma ko nuyul bu baax nag. Waaw, waaye fii la ëppee nag.
Maa ngi nuyu nag sama jarbaat bu baax bi Mouhamed Sarr, nga xam ni day doomi Ami Collé Konaté, sama mag ju baax jooji, moom it maa ngi koy nuyu.
Wallahi Mohamed Sarr, wallahi ndeysaan, wallahi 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 mat na ko.
Waaye di nuyu ñoom soxna Fati, madame Konaté, wallaay ndeysaan ñoom cere ju wér la defar.
Wallahi wallahi. Ah, maa ngi koy nuyu man itam. Baa defar na cere ju baax. Alhamdulilah, moo ci gën de.
Cere ju wér la defar.
Ah, kon nuroo naa cere Maam Bousso Ja, moom de defar na cere ju wér moom.
Ma déet, maam bu sa du ko yàq.
Waaye de moom daa mën cere.
Déet, ñooñ duñ yàq bis, dañ koy defar ba mu baax.
Déedéet, dañoo xam bis dañ koo xam.
Moo tax Yàlla leen Yàlla dolli wér.
Ah, amin amin.
Waaye sëñ Saliou, mboolem soppe yi rek ñoo ngi leen nuyu bu baax.
Wallahi ñu ngi leen di nuyu. Wallahi ndeysaan, wallahi wallahi wallahi.
Soppe yi jotaayu xam-xam dañuy woote, yaa ngi dégg, di wax lu baax, dañ lay woo.
Bu ngant amee duñu am jàmm.
Waaye fuy fi toll loolu day wane ni yëf yi ñor na réew mi.
Waaw, fii fi toll.
Waaye alaaj Maodo Faye maa ngi koy nuyu, gis naa yu baax yi muy def ci internet bi.
Wallahi wallahi. Ah, waaw, moom lay nuyu, mi ngi lay nuyu. Waaw, noonu la dëkkee nag.
Waaw, actualité beeg yooyu yëpp ñoo ngi ko ci nuyu te di ko ci ndokkeel.
Wallahi. Te da lay bëggee lool tey topp nag sa waxtaan yi te di ci bëgg lool.
Ah, nit ku baax la alaaj Maodo, nit ku baax la.
Xam-xam la bëgg te daa gis ci yow ab xam-xam bu rafet kaar.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, moo tax da koy seere saa su ne.
Waaye sunu ustaas bopp bi, ustaas Modou Fall, nga xam ni njàngale mi kaar-kaar te mën a wax dëgg.
Wallahi. Allah Ustaz Modou Fall, wallahi jàngale mu wér mi. Te noonu nag la la bëggee.
Modou Fall day ku baax, sëñ Saliou.
Waaw, de moom Yàllaa ko baaxal rek.
Ustaas Modou Fall nga xam ni moom day daa dëppook jamono ji, moom day dugg ci sujet yi, actualité yi, di ci wax tubarkàlla.
Wallahi. Da bëgg lool ba baax lool. Wallahi. Moom naka jëkk dama ko mos a bëgg, waaye bi mu ci boolee bëggaale sama sëriñ nag ma gën koo bëgg.
Daa bëgg nag soxna Aida. Moo tax ustaas Modou Fall na nga xam ni ñoo ngi lay ñaanal.
Wallahi, ah, sax cofeel yokk na ci nun.
Waaw, sax cofeel, sunu cofeel ci yow yokku na.
Waaw, lislaam ko defoon, waaye biñ ci boolee na bëgg suñu sëriñ dolli ko nag.
Waaw, ah day dolli ko, ku bëgg sab sëriñ nga bëgg ko.
Wallahi wallahi.
Sëñ Tuubaa ne ahibati daareeni sax bu nafaay, ñu ne ko lu tax, mu ne ilaahi li xayri kulla man laysa yabraw.
Sax bu nafa bihim. Wallahi wallahi. Laysa yabra'u.
Maa leen bëgg yéen saxaaba yi.
Wallahi wallahi.
Ababacar mu ne ko waaw, mu ne ko dama laa bëgg.
Maa dama la bëgg ah.
Daal di ñëw Jaxfar na nga yëg di bëgg naa la.
Wallahi wallahi wallahi.
Talxa ne ko man nag, mu ne ko yow dama laa bëgg. Mu ne ko ñu ne ko waaye lu tax? Mu ne da ngeen a bëgg sama sëriñ Muhammadun wasilati wa junnati, ngeen bëgg yonent bi di sama sëriñ, dama leen di bëgg.
Wallahi. Wa junnati. Wallahi. Moo tax mu ne asxaaba rasulillahi ndax muhibban lakum fillahi wallahu yaklahu.
Inni xaddimu wallaahu yakla. Wallaay ndeysaan.
Wallahi.
Kon ñoo ngi bëgg réew mi yëpp, di ndokkale soxna Aida Saliou, oustaz Pape An mu baax mi.
Ñoo ngi bëgg réew mi yëpp. Wallahi Pape An ñu ngi koy nuyu. Wallahi wallahi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, di ko jottali, ñu ngi lay jottali ay nuyoo itam. Waaw, koy topp jotaay bi.
Wallaay, waaye oustaz Ablaye Gaye it moom it noonu la lay safoo.
Wallahi. Waaw, seen aadi nag nee na gisaguñu ci tam xarit gi, waroon nañ ko siyaare ci Asura ji.
Ah, loolu waaw, waaw, xaw nañoo gëj a gise nag.
Waaw, seen aadi ñas. Waaw, nanu jégal rek, waaye ñoo ngi ñëw.
Waaw, nanu baal. Wallaay ndeysaan. Kon nag Serigne Saliou, ñoo ngi nuyu ñoom Alioune Badara, di leen béggee bu baax.
Wallahi mooy suñu sëriñ. Wallahi wallahi. Ngeen béggee bu baax.
Waa régie bi seen liggéey rafet na.
Waaw, di leen ñaan at mu yees mi seen xéwal yokk.
Waaye at mu yees mi réew mi di Sénégal, Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Waaw, wallahi wallahi. Yàlla may nag Alioune Badara soxna su baax waaye.
Alioune Badara mel na.
Maa ngi ko koy fasal.
Waaw, Yàlla na am Waaw, soxna su ko noppal.
ci at mi yees mi. Waaw, tubaarkàlla.
Tubaarkàlla, Yàlla ko Yàlla defal.
Wallahi.
Waaye sëñ Saliou, réew mii, Yàlla fi Yàlla dolli jàmm.
Amin, amin.
Sunu dirigeant yii nga xam ne ñoo yor réew mi, am mission bu metti, ndax pression bi metti na.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Attente bi metti na.
Wallahi.
Te sénégalais yi bëgg lu baax rek.
Wallahi.
Kon Yàlla na leen Yàlla yombalal mission bi.
Waaw, ndokkee la son excellence nag ci discours am bi.
Waaw, discours bu rëy la def.
Waaw, Tubaarkàlla.
Discours bu rëy rëy rëy.
Wallahi, Wallahi.
Xam naa loolu bu ñu dikkaatee, incha Allah dinañ ci mën a dugg.
Waaye ñoo ngi ko ciy ndokkeel.
Kon nag wa axiru daxwaana
An alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaamualeykum wa barakaatu.
wa rahmatullahi taala Wa barakaatu.